Nañu xam ci loo xam ne fii lañ cosaanoo, fii la màggee, fii lañ ko xamee.
Ñu xam ko. Waaw.
Muy Papa Thione tudd Faramaren.
Waaw.
Papa Thione may wax Faramaren 1, Faramaren 2, ba tey Faramaren la yam.
Faramareen 2. Waaw.
Dama lay wax de.
Dëgg la.
Papa Thione dañuy Faramaren 1, Faramaren 2.
Faramareen 2. Waaw.
Waxul Fara Cekke 2 wala Fara Cekke 3.
Dëgg la.
Faramaren 1, Faramaren 2 la wax.
Dëgg la.
Des fois nit a ngi tudd tur boo xam ne tur bi du ko jikki, tur boo xam ne turu rab la.
Xamu ko.
Rab ba xol bi di tàng, ñu siiwal tur ku la wax rab bi bugguñu siiwal di turam bi siiwee rab bi isa xam nañ ko. Lii mën na nekk turu rab Fara Cekke. Non non, Alima bu reeta boo taanee dama énervé parce que li may wax dafa sérieux.
Mais yow bu sérieux pare neex nag.
C'est parce que mën na nekk turu rab, rab bi xol bi tàng, kenn bu ko siiwal.
Rab bi xol bi tàng ñu naan fara cekke muy mer.
Waaw, Fara Cekke kenn bu ko muy mer, xol bi tàng, mu naan kii daal xaama xool ni may def. Is comprendre? Nañu bàyyi Fara Cekke bi ngir jëmi rasulillahi, nan ko bàyyi. Tudd fara ñun ñëpp, ñoom Omaro ak Baye Zal ak ñoom ñëpp ñu nekk benn, ñu ñëwaat ci jàmm ak salaam.
Ñëpp tudd Faramareen. Mais léegi la moo tax nga commencé di fédérer nii te au début defee woon nii?
Waaw, parce que waaw, mais xam
Au début waaw, da nga doon tàngal,
Amoo ñàkk nga daan def
waa xamul tax xam duma damaa tàngal ba tàngal bi amul sens, ñu foog ne damaa bon te bonuma.
da nga doon tàngal, léegi yaa ngi commencé seddal.
Li may
Ah, da nga siis quoi.
Waaw, parce que ñu bari doon nañu wax sax ni est-ce que nekkul da nga bàyyi léegi wala da nga siis.
waaw waaw siis lu ma su ma demee ba su ma demee ba moment bi Yàlla dimbalee may siis, Yàlla yal na jëlaat li ma Yàlla ma, Yàlla na ko suñu borom jëlaat.
Waaw, da nga siis, ñu bari la koy wax.
Romb naa siis, mais am naa sauvé man ki ma xam, am naa dimbali ki may àndal, am naa sauvé ki tax nit ñi xam ma. Waaye rek laay sauvé man, waaye rek laa bëgg. Yow kaay ma xamal na man waaye bu bàyyi woon way tey ma bàyyi waxi dof. Man tey Pape Diouf mi ba ma gëjee déglu digg daaj, te digg daaj ci laa xamante Waly, dama honnêtement digg daaj ci laa xamante Waly. Ba ma xamee Waly ci laa bàyyi déglu ay son, waaye laay déglu ci àddinaam. Man kenn mësumaa gis ci benn soirée, te li tax man ma am fit di wax lu ma saf, kenn mësumaa gis ci benn soirée. Musu du ma taxaw téem sinam ni naan ko yaay diw ñoruma. Man li ma ñor muy sama bopp rek laa gëm. Man gëwuma keneen ci àddina, sama bopp rek laa gëm ci àddina. Moo tax kenn du ma xas, kenn du ma manqueel, kenn du ma ñàkkal fayda, parce que xam naa li ma doon, xam naa ni incha Allah damay nekk quelqu'un, te doon naa quelqu'un sax, damay doon quelqu'un.
Ah,
Da ngay doon
Quelqu'un.
quelqu'un.
Quelqu'un fi laa toll.
quelqu'un nga toll nii.
Moo tax des fois
Quelqu'un mooy lan?
Quelques ans ci ay quelques années ci kanam xam na day nekk day gën a màgg.
des fois seen jàng des fois seeni français, des fois da ngeen jàng français, mais comme
Ok, ñëwal.
Quelqu'un de lu bees la.
français daa xóot. Quelqu'un dafa am ay quelqu'un.
Ndeysaan.
Quelqu'un mooy.
Quelqu'un mooy fi ma toll nii.
Waaw.
Quelqu'un mooy damay dem ci kaw.
Ay années ci kanam, ci
Waaw,
Quelqu'un.
ay années ci kanam da ngay gën a yëg.
waaw, muy quelqu'un, quelqu'un,
Quelqu'un.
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 Français moo naan quelqu'un.
Actuellement quelqu'un.
Et actuellement maa ngi quelqu'un. Incha Allah bientôt damay doon quelqu'un.
Quelqu'un.
Waaw,
Ok.
Quelqu'un.
quelqu'un, quelqu'un.
Quelqu'un.
Fa laa toll. Isee ko nit bu tollee foofu nit ñi da nga koy xam.
Mais nag wax yi daa mel touché na la nag. Li ñu doon wax naan Pawlish dafa soxor, ay dafa iñaan, daa mel ni ne touché na la.
Ah non, waaw, parce que man Alima su ma soxoroon xewi naa bu yàgg.
Waaw.
Alima 10 ans maa ngi wax waxi dof ba tey maa ci dëkk bi, lu xew dañ may woo parce que fa laa toll léegi nag.
Waxi dof waaw. Ok.
Alima, Yàlla nag du xool sa xol bi li ci ne bon mu lay bàyyi ci dëkk bi te rayuloo wala mu xewil la. Man sama xol moo gën a set ci lu Yàlla bind bi. Man Alima gaaw naa jooy, am naa yërmande, bëgguma koy toroxal nit, bëgguma koy tuutal nit. Moo tax ma ubbi sama xol bi gën koo yaatal pour ñu xam ne daray soxor. Man daal li sama soyoon nañ bàyyi fara cekkee ñoom ñëpp.
D'accord. Bala ñoo romb point boobu meloo wax. Sidi Diop li jóge ci moom dafa bari.
Waaw, waaw,
Ñëw ci Faramareen. Lan ngay wax Sidi Diop jamono bi?
ñu xam ni ñoom ñëpp lay waxal.
Waykat yëpp.
Waaw, àdduna baa ngi nii jeex na, te ci mujjum jamono la ne. Soo bis fii la yem rek, àddina la yem. Soo bis àddina la yem. Lii nii war na yee ñëpp ci àddina. Ndaw yaa ngi dee, xar yaa ngi dee, mag yaa ngi dee. Nañ xam ne àddina bii benn bopp la. Tey Sidy Diop bu yaayam gaañu woon, ñaanu ma ko suñu borom, yàlla na yéex, waaye da koy jaale ji.
Dëgg la.
Te man mii dama koy jaale ji, kenn kenn na ko jaale ji.
Moom aussi ñëw na jaale si.
Jaale jooju ñuy jaale,
Nañ koy jëf avant dara di am.
dañ koy jëf avant dara di am.
Ok.
Nañ nekk benn.
Maanaam ñu bañ ko yemale ci dëj kese.
Waaw, nañ nekk benn ñoom ñëpp. Waly billaahi wallaahi laa la wax, boo ubbiwoon xolam bi sii di nga ci fekk, parce que Waly dafa bëgg ko mën a way, te si daa mën a way. Sidy Diop ànd nañ, daje nañ man ak moom ak sama jabar, man ak sama jabar. Si ne ma Pawlish doo ñu baal si, man ko du ma la baal si, man ko du ma la baal si, Waly laa bëgg. Mu ne Pawlish ni nga bëggee Waly maa la gën a bëgg Waly 60 000 fois. Damaa bëgg Waly, bëgg ko bëgg, dama ko bëgg ba awma ci sago. Billaahi ni moom ma ko wax nii, mi ngi may seetaan en direct ci buntu këram.
Ndeysaan.
Loolu yàggul, matul ay un mois.
Mu ne la daa bëgg Waly.
Lu ma def Pawlish damaa bëgg Waly ba awma ci moom ay sa sago.
Ndeysaan.
Waaye nit ñi ñoo bàyyi kenn ci dara.
Donc problème bi est-ce que nekkul ñu nekk autour?
Autour nit ñi.
Ñoo nekk ñooy seen ñoom ñooy naafeq yi.
Ah, ñi leen wër.
Ñi ne Entre Waly kaay ma xamal la ñaar.
Entourage.
Entourage.
TikTok dañ ko koy won. Ba dama lay wax Waly man ni mel TikTok dañ ko koy won. Waly téléphone mënu ko manipuler. Billaahi wallaahi.
Dégg nañ ko muy wax ni télé këram sax mënu ko taal.
Waaye dégg man la.
Ah, amul
Waaye
Waaw, dégg
sax jot bi.
waale xam
seetaan naa ko ci benn interview mu ne moom télé këram sax mënu ko taal.
yéen Waly boole ko xamoon di ngeen foog ni xel mi matul. Parce que dama lay wax Waly mënul manipuler. Billaahi xanaa ubbi kotom mën na ko parce que moom moo ko ci def. Mais mënul dugg YouTube. Xanaa intelligent na mën na moment bi da ci mën a dugg. TikTok xamu ko. Barki salaatul fatiha Waly man dama ko woo téléphone mu nekk mode avion teet. Ma vocal ko ne ko xaw ma ko la jàngal li waaye tooñ nañu. Mu ne ko dama ko defal. Boo ko wooyee da nga teel ngay dégg avant nga ko jot. Teet mu ne man ko Waly koo defal lii mu ne bilaay dama koo defal. Man ko li ki la defal lii tooñ nañu parce que kenn mënut laa jot. Nga xam ne xamu ko. Lu mu xam dañ ko ko wax. Lu mu def dañ ko ko defloo. Parce que comprendre xamul. Des fois Adama wax benn phrase bu am sens.
Mooy
Ñi wër Waly xamuñu Waly.
ñi ko wër.
Xamuñu Waly. Waly il faut nga jege ko au fond xam ko. Waly boo ko fréquenté xam ni mel. Yërmandeem dafa ëpp. Yërmande Waly ànd nañ ci benn koor. Ñu yeewu ay 11 heures ci suba. Mu yore Porsche Cayenne bu weex. Mu ne ma kaay yeesi ma ñu am fu dem. Ba ñëw këram yeesi ko ñu ànd ba ci VDN bi ci benn paa buy jaay njoowaan. Xam nga mu njoowaan yooyu ñu jaay balance.
Balançoire yi waaw.
Waaye ne ma li ma ne ko mu ne ma ñu seere. Ma foog ni waaye leneen lay def mu wàcc du ci gab bi. Kii ne 250 000 woo paa bi ne ko li ñaan paa bi ne ko li est matul ay 600. Paa bi
Pawlish Njowaan 3000.
non exemple laa lay wax rek.
Ah ok.
Waaw ñëwaat exemple.
Exemple quoi.
Ñëwaat matul xam naa matul 20 000. Waaye yëkkati 250 000 jox ko. Paa bi dafa rëpp ci station bi. Billaahi wallaahi. Koor 11 heures. Nga kooku wàcc nga ko def borom kër wàcc nga ko dépasse weer.
Nga fekk borom kër. C'est vrai.
Nga yëkkati 250 000 ne ko am papa. Paa bi lem kii paa bi ba muy dem dafa gestu man ma ne kii Waly kii boobu sax oto da koy rey wala mu ko njaat. Mu ne ma li ma ne ko mu ne ma man tabax si heure bu jotee damay jooy parce que man ko lu tax ngay jooy ñu waxtaan ci lu bare bari. Nga xam ne xolam benn la. Bu ko nit ñi bàyyee xolam billaahi ñëpp doon benn.
Xol bi moo rëy.
Mais nañ ko bàyyi xolam moom nañ ko bàyyi ak xolam mu li mu bëgg a def na ko def ak xolam. Mu yëg billaahi waale waale rek du xuloog Matar du xuloog Siri du xuloog Baaba Maal du xuloog Ismaïla Lo du xuloog Omar Pène parce que xolam dafa yaatu. Waaye dépassé na léegi nag fi muy xuloog ak doomu aadama.
Moo way ni dënd góor dafa war a yaatu.
Billaahi wallaahi te xolam benn la de. Billaahi waaye ñu bàyyi ko xelam rek bàyyi ko téléphone am bii. Kenn wanu ko TikTok wanu ko kii li mu wax ak kii li mu def. Non ba waaye kon Waly man ma xolam benn la damay wax xolam ni mu mel benn la. Mais ñun nag moment bi ay xaritam lañ. Man moment yi ay xaritam waaw.
Mais est-ce que tamit li nga wax nii, est-ce que tamit bu njàpp defee loolu ak Ndeye Ndiaye mu jëlaat jàpp seen loxo dem yóbbu leen ba ci Sidi Diop,
Waly xam nga ñoom jàpp nag moment bi man sama yoon nekku ci ñoom.
lu tax
Sama intéressé ñu ma nag moment bi parce que ki ma waaw léegi
Njàpp soo jubri bi.
njubru bi nga xam ne mi ngi toj àddina, njubru bi mi ngi toj àddina,
waa kaay waaw parce que xam njuru bi waaw du question njuru bi.
Njubri bi.
mi ngi toj àddina.
Waaw njuru bi na toj àddina mais damay wax
Waaw,
Njubri bi.
instant bi ñoruñu ma sérieusement.
ñamra bi.
Njumre bi. Xam nga nu mu tudd njumre bi.
Parce que ki ma ñor nag kenn la.
Waaw
Man waa rek ma ñor instant bi nag sérieusement.
waaw,
Waaw. Ay njuru beeg njabra beeg ci déedéet muñ
mais ñooñu ay faramaaren lañ quand même, ay faramaaren lañ parce que ñu ngi ci groupe bi maintenant, ñu ngi ci groupe bi.
Non, ñooñu groupe fara cekke bi la.
ay fare cekke lañ groupe fare cekke lañ.
Mais nee na léegi bu kenn waxati fara ceece na ñëpp nekk ay faramaaren, yaa ko wax, ñoom ñu ngi ci biir.
Mais loolu mais parce que ñu loolu nu
Mais sa yoon dafa war a nekk si ñoom.
non sama nekk si ñoom sérieusement man moom du sama nekk si ñoom moom ah.
Yow daa mel ni buggoo nit ku jóge fii dem fële, yow loolu daa mel ni buggoo ko.
Non man dama honnête. Man boo gisee neexumaa xas waaye laa xam.
Et pourtant Ahmed jóge na Faramareen dem ci Pape Diouf, kenn déggul nga wax ci.
Waaw bañ a wax ma wax ci lu ne.
Loo ci wax? Man dégguma li nga ci wax.
Fa xuloo bi amee dama ni fexe leen Ameth Thiou bu mu dem.
Waaw.
Ameth Thiou nag fexe leen loolu ci mën wax leen ko ci bu mu dem. Ma wax ci ba sonn parce que damaa xam ni reen la.
Lu tax bëggoon mu dem? Waaw, dafa bokk ci reenu Faramareen ak Amady Badiane.
Waaw amee reen la. Amady Ameth reen lañ. Amady Ameth buñ taxawee Arma nekk ci jiital leen seen waaye day rafet day am taar.
Dañu fekkee.
Xam nga des fois nit dara am taar ci ginnaaw ñu naan lii lan la arme la.
Si si dëgg la.
Sadio Mané daa ko football Sénégal de. Sadio
Dàqu fi football non.
Dëgg la, dëgg la.
daa ko football Sénégal de. Mais dafa am trop moo Sadio Mané day ubbi day taar la.
Taar la, arme la.
Ameth Thiou arma nekk ci ginnaaw te loolu taar la. Te waaye loolu koy jëmmal loolu koy taaram. Dama Ameth Thiou ma gën a métti ci àddinaam.
Moo la gën a metti.
Moo ma gën a métti man. Te Ameth Thiou dem bi neex ko de. Neex ko de. Dafa dem nii rek non dama lay wax nit ki la mu bëgg ñàkk ko dafa métti.
Ah bon,
Waaw.
Ameth a ngi dem Màkka.
ah bon,
Ahmed léegi xamatu lu def Ahmed ay màkk lay dem. Ahmed rek Ahmed ubbi daara. Ahmed xam nga ñàkk loo bëgg dafa metti. Xam nga ni damay wax.
Ahmed nekk génération consciente mu nekk ba léegi
Di fecc lu
Dama lay wax.
Di fecc lu neex.
Clip bi mu koy toj di fecc lu neex.
Di way muy fecc.
Yéen dégg Nit ki mën nga fecc mais du xol la ca njëkk rek pour dindi ko du deñ.
Yenn saa yi mu kebetu.
Ahmed waar la gën a bëgg ci àddina am. Dama lay wax billaahi wallaahi damay wax man li ma xam. Ñàkk loo bëgg dafa metti alima. Alima ñàkk loo bëgg gën a metti ci àddina loolooy waral ngay xas te li ngay xas yi egguloo fenn wala ngay yuuxu di jooy ñàkk loo bëgg moo metti.
Ok.
Tey yow tey man télé bi mënoon fi liggéey def fi lépp ñu xëy génn ma dem benn télé dinaa yuuxu waaye sama xol yuuxul de sama xel ci télé bi. Ñàkk loo bëgg moo metti.
Est-ce que dal Ahmed dalul ñoom jàpp est-ce que ñoom tamit dañoo ñàkk tamit luñ bëgg?
Est-ce que bëggoon nañ ko? Parce que nit ki soo ko bëggee tey nga nekk xale nekk ci label.
Waaw.
Nekk fa leader di fecc 60 morceaux dem bay fecc benn morceau war ngaa xoolaat sa bopp. Amee damay wax.
Kon bu ñu ñëwee Faramareen benn morceau lañ
Amee njuru bi lay benn fee morceau lay fecc njuru bi aw jeex na mais jeex na de.
Nga lu ñuy fecc.
Njuru bi mais jeex na mais jeex na boo nekkee ci ab label di fecc 60 morceaux.
C'est vrai.
Morceau boo nekk nga koy fecc fecc ba am xam nga nee nañ compétition dafa baax football boo nekkee ci équipe.
Waaw di compétir dafa baax.
Di compétir ah. Nekk ci équipe titulaire.
Di football titulaire.
Di football ah di football 24 heures ci 24 ñu jël la yóbbu la Real ngay toog ba mi-temps yu dugal la da ngay dem ba ñàkk. Da ngay ñàkk.
Waaw nekk Levante di football moo gën nekk Real toog ba.
Da ngay ñàkk.
Waaw.
Bu fa am dara mais amal compétition bi.
Del compétir.
Waaw xale Mais parce que ñoom doonu jàpp ne xaalis dina ñëw am ko nii loo fa am.
parce que xale nga.
Nit ki day nekk ci ab dëkk nekk fa 20 ans du am dina bës day dina toj il faut wërsëg day xëy ëmb xëy rek wasin.
Waaw parce que wut moo yàgg mais am dafa gaaw.
Am dafa gaaw. Te jàpp kaay ma dàq ñu ko fecc de. Am na talent nit ñi bëgg nañ ko.
Ay feccam dafa réew de.
Daa waroon toog
Non Àddina boo fi nekkee il faut nga wane sa talent li tax Ronaldinho dàq football joueur yi day football di reetaan te njàpp day football di fecc day fecc di reetaan.
Fecc yu neex lay fecc. Di reetaan.
Waaye man li nekkoon sama sako man ak li sama gëm-gëm xam naa nag les coups déjà partis parce que français moo ni les coups déjà partis.
Les coups déjà partis.
Waaw, français
Jàpp li ñu ko may ci Faramareen ci xaalis nee na yóbbul na ko yaayam ba ma ngay tabax.
Te yal na ko yaayam tabax jàkka tabax lépp su ma soyoon nit tabaxal boppam tabaxal fameem mais am naa droit wax man ñëw na ba pare kenn mënu ci dara. Mais yal na ko ci yàlla gën a suturaal.
D'accord.
Te nit bu nekkee ci ab dëkk da nga koy ñaan yàlla gën koo taxaw.
Koy ñaanal yàlla suturaal.
Yal na la gën a taxaw ci daraja ba ngay fecc ay 60 morceaux. Ci daraja Seydina Muhammad.
Ok d'accord incha allah.
60 morceaux.
Waxoon naa ni baasu màggalu Kazu Rajab bi dañu koy séddale aimé leen commenté partagé ci sunu plateforme digitale yi Facebook Sen TV officiel ak ci YouTube groupe des médias. Ngeen aimé commenté partagé bàyyi seen numéro téléphone ñu tànn leen jox leen ay enveloppe yi def 50 000 yónnee leen ko directement ci seen ay téléphone portable.
Omar Bawo.
Mu doon seen paasu màggalu Kazu Rajab. Omar Bawo nga bëgg mu may la 5 millions. Ok Omar Bawo mi ngi ñuy seetaan.
Waaw di ma mu ngi yàlla ay
Mu ñuy seetaan loolu c'est clair pour mu woo la rek may la 5 takk.
Barki alxuraan.
Ok d'accord ok loolu c'est clair.
Omar Bawo di ma ngi yàlla rek.
Pourcentage émission bi na génn boobaa.
Waaw day génn kay ma koy dama Omar Bawo rek dama kar ku ma woo instant bi daal jël. Ba pare Omar Bawo la Omar Bawo nit ñi nag nañ manqué naan man la Omar Bawo Omar Bawo Baro nu mel.
Omar Bawo Yaru.
Waaw. Asalaamaaleykum.
Yaru genre yi.
Salaamaaleykum. Très bien. Waa ko bonjour du moom.
Déedéet.
Salaamaaleykum.
Waaw.
Ok.
Waaw kookoy Omar Bawo.
Waa ko asalaamaaleykum Pawlish du moom de ah.
Déedéet.
Bonjour comment vas-tu du moom.
Du moom déedéet.
Ndànk lay wax.
Ok. Omar Bawo sama numéro xam ngeen ko. Bala xam bala joro ma ko joxe.
Jaru ko.
Waaw ok. Bawo sa appel laay
Non yow instant quelqu'un nga ci réew mi.
Ah oui.
Sa numéro du jafe.
Fii ak quelques années nga doon quelqu'un.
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 Et ça bi quelqu'un là.
Ñu
Fii ak année bientôt ma doon quelqu'un.
Quelqu'un.
C'est ça.
Ñu tànn ñenn jox leen ay paasu màggalu Kazu Rajab màggalu Serigne Fallou gi. Sidi Faye numéro téléphone am di 78 200.